Jërë ngeen jëf mbokku internetu Jàmbaar News, mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar te di leen kontaanee yéen ñuy topp à travers Jàmbaar News. Comme ni leen ko diggee rek, yaakaar naa dañuy wéyal di leen bégal, waaye dañuy wéyal di indi li nga xamante ni mbokk yi chaque jour moom ngeen di xaar si ñun, ñuy def suñu kéemtulaay kàttan dem jëlee leen ko indil leen ko ndax ngeen bég. Seen mbégte nag mooy suñu mbégte, moo waral chaque jour dañuy wàcc sur le terrain mbokk yi, rien que pour vous faire plaisir. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ni mooy Géejawaay, jël si waat fi ndaanaan champion doomu Triple S Sa Thiès. Mbokk te moom la ñu fi jël fas yéene seq ak moom waxtaan, waaye waxtaanu làmba. Mbokk yi bu leen fàtte ni Jàmbaar News dañu tëgg combat bu am solo, mu war a dox si diggante Ada Fass ak ki nga xamante ni mooy Zoss, mu war a am le 8 octobre foofu nga xamante ni mooy arène nationale. Waaye jàmbaar ni duñ fa yam, dem leen indiwaat le 19 novembre diggante Siteu ak Lac de Guiers 2. Kon yaakaar naa jàmbaar wàcce nag amateur yi, mu war nag mbokk yi moment bi ñu toll nii si loolu la ñuy waxtaan. Waaye Ibou 200 mbokk yaay As, maa ngi lay nuyu di la kontaanee di la ziar, di nuyu sama waa ji Serigne borom Top Fashion, mi ngi foofu si Liberté 6 ARP 9. Tey li ma sol macha allah ji bi moom fi génnee. Mbokk yi damay nuyu Sa Thiès, bàyyi ko mu nuyu ak yéen ñu waxtaan ak moom si waxtaanu làmb. Salif, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi dellu di sant Yàlla baax, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di jiite ci kàddu bi yëpp ñu génn àdduna, Yàlla nañ Yàlla yërëm, ñi tëdd hôpital si Yàlla yëkkati leen, ñi caabi fete ginnaaw Yàlla nañ caabi fete kanama. Di santaat Yàlla baax a baax, màggal bi nga xamante ni dem nañ ci jàmm, ñëw nañ ci jàmm. Di nuyu suma sëriñ Cheikh Abdou Karim, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ak mboolem jullit. Di waajalaat yoon bi nga xamante ni moo jëm ci yoonu gàmm ci Tiwaawoon. Buñ fa jógee kon xam na ni Njaasaan Kaolack yëpp day am. Ñu ngi ñaanal rek Yàlla may ñu tal fekke xéewal yeeg yëpp, Yàlla suñu borom teg ci loxo, may ñu yoonu jàmm, ñu dem ci jàmm ñëw ci jàmm, Yàlla ñëpp am jàmm daal.
Suba incha allahu rabbi, yaakaar naa si mardi bi waa Géejawaay, équipe bu Géejawaay bi war nañu jëflanteeg ñi nga xamante ni ñooy taskatu xibaar yi foofu sa Amadou Bari. Actuellement nag ñëw naa, am na li nga xamante ni jot naa la ko def pour tax nga bañ a fubal suba. Loolu di waaj a match boobu.
Waaw, match bi dañuy foog yéen rek, da la ni nenga nenga rek xam nga, parce que bokkuñu niveau aussi.
Niveau lan?
Bokkuñu niveau ci dara ci football bi.
Yéen doo leen toog.
Waaw, dañuy bu leen dóoree pare la ñuy toog ñun noppalu, xaar keneen ñëw ñu dóor toogaat.
Yéen a ñoo mën a dóor.
Baax na, yaa ngi ci lan lundi.
Ñu koy yàggatul ay waxtu si des.
18h30.
Waaw.
Ok, suba bu soobee Yàlla fii ak midi yooyu di nga xam ñaata laa la dóor soobee Yàlla.
Mbokk wóolu nga sa bopp de.
Non, ñun dañoo pare moo tax ñu préparé wuñu moo tax.
Est-ce que xam nga match bi lu mu leen jaral, jaral ñu lu ko raw?
Non, ñun jaraluñu dara lu foog yéen nenga nengal leen gagné dem ñibbi.
Te lépp si loxo ambu Pikine laa ko bàyyi. Nee naa ko Sa Thiès bu mu gis dara.
Ay oh, am mënul fett kenn, am mënul boppam dara sax, mënul boppam dara. Nañ ñëw ak jàmm, ñu ngi ka xaar.
Mais ñoo gisee geste bi ñu defoon ko daaw, fas yéene ko defaat ren.
Xaw ma kan moo ko njëkk a xalaat.
Fatma Dia.
Fatma, ah maa ngi doog a gis mu ñu ne Fatma def na li jaaxal nit ñi, moom nattu la. Mais rafet na dëgg Yàlla, idée la boo xamante ni dinañ gën a mën a boole te dinañ gën a mën a permettre sport benn benn jour la rek bu jeexee war nañoo mën a sekkaat suñu jàmm, war nañoo demlante, war nañoo dikkalante aussi te du yàq dara suñu sport aussi. Loolu moom maa ngi koy remercier Fatma. Bi yoon mu def naa ci membre CNG la nekk ah.
Mamadou Sène nekk moom Fatma Dia.
Waaw, de toute façon mooy ñi ngi ñaan Yàlla rek ñu def fair play ci moo xam bépp équipe bi ci nekk ak mouvement bi nga àndal aussi, di ñaan rek Guédiawaye football jël ko coupe bi waaw.
Baax na, ñun duñu wax si loolu ba suba incha allah rabbi.
Ok.
Ëcc saison bi tëj na ba mi ngi waaj a tijjiwaat, yaakaar naa le premier octobre lay tijjiwaat. Boobu ak léegi amaguñu benn nouvelle ci Sa Thiès, fan nga toll?
Non, man moom damay entraîné toog waaw, sama li ñuy lijjanti bi yi ma ba daa ba sottee bu soobee Yàlla yii ñëpp di ngeen teg seen bët waaw.
Am na lu ñuy mbëbët si saison.
Waaw, nañu waxtaanee li fi ne waaw.
Am nañu yaakaar kon saison ren bii di nga tooyal sa ngemb.
Si dinaa bëri incha allah bu neexee Yàlla waaw.
Ëcc macha allah, ñu jëm le 8 octobre, waa jàmbaar ñoom ñi nga xamante ni dañoo ñëw si làmb yokk, ñu tëggaat combat bu neex ginnaaw bu ñu jógee si combat Garga ak ki nga xamante ni mooy ambulance. Ñu nuwaatal ñu Ada Fass ak Zoss le 8 octobre, ñaari xale yooyu seen combat loo si wax en tant que champion?
Ada Fass xale la, mbër la, Fass Dakar Ville boobu aussi tamit dañoo xawoon a manqué mbër, surtout mbëru coow sax laay wax, mais am nañu mbër. Ndax keppaar googu yëpp boo xoolee ñoom jën kër yi fa lañ nekk. Pardon. Bëri nañ mbër de, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Mais xam naa ne daal Zoss mag la boo xamante ni magum xale la.
Magum xale.
Waaw.
Ça veut dire magum xale mooy lan?
Du màgget.
Ado màgget.
Waaw. Zoss du yenn mag yi ci làmb. Waaw, parce que tamit Zoss làmb moo ko bëgg.
Soo mag
Ma xam naa ni nu ko làmb bëggee moom góobu ni bëggee na ko làmb.
moom Zoss
Waaw. Parce que chaque fois Zoss bu manqué ci làmb, làmb da koy soxlawaat.
da koy soxla waat.
Làmb nag moo demee noonu cay doomu aadama yi mi tànn. Parce que dafa am ñaar ñoo xamante ni ñooy daje mi Zoss Ada Fass. Ada Fass ku ne xam ne bu jógee ñëpp jug. Zoss bu jógee ku ko farul day dem faral ko.
Dëgg la.
Loolu la ko Yàlla may. Boo ko supporté wu da nga koy bëgg. Kon ñu ngi ñaan Yàlla rek ñu yegg ci jàmm, ñu bëre ko ci jàmm, que le meilleur gagne.
Lu ñu war mën xaar ci combat boobu, côté ambiance bi, spectacle bëri bëri ba ci bëri bi, parce que Ada Fass dafa jóge ci défaite, ay tolof tolof dabaat ko. Zoss bàyyi woon jël yoon ci làmba bu ko Alioune Seye daanee boobu ak la kenn déggatu ko. Ñoom ñaar lan nga jàpp ni loolu la ñu war a mën a xaar ci ñoom le 8?
Encore la Ada laa yërëm.
Si naka?
Dañ naan xale la, mais man considéré tuma ko xale.
Moom Ada Fass.
Waaw. Ndax gis nga xale mi ngi ci ginnaaw yaayam, mais boo demee ba majeur, xam lu baax, xam lu bon, xam lu lay xaar ak li la war, foofu xale amatu fa. Te sa combat bi lépp moo ko war a def.
Moom Ada Fass.
Moo mooy yoon, moom mooy xale, moom moo soxla, moom lañ may sens. Kon moom moo war a liggéey, moom moo war a ñëw wone boppam. Zoss nag amul li muy perte ci làmb ji.
Moom Zoss ay ndaanaan
Amul, non, amul li muy perte ci làmb ji. Ku bëreeg say mag, bëreeg say morom, bëreeg say rakk, bay mayaat say rakkaati rakk sens. Kon kooku dama naan boo moytu bar bi sifflé day toog di déglu booy bi.
di ko xaar.
Ah, loolu laa foog.
Comme ni mu defoon ay yeneen adversaire am, parce que dañu gis Zoss mbër buy attaqué la mënee.
Mën na mbër bi attaqué, mën na ci mbër bi dem.
Waaw, mbër bu koy fekk si la mënee.
Ñoom mbër boo xam ne dafa tegu, dafa nekk ci yoonam, da ci aay.
Di yo waaw, mu freiné la, wax nga dëgg.
Waaw. Kon loolu yëpp jar naa bàyyi xel, mais waxuma nga moom Ada Fass mu bàyyi ko xel, mais il faut mu bàyyi xel ci loolu yëpp.
Dëgg la.
Ada dafa jóge ci defet, Ada moom lañ may sens, cooli topp na ko, mais na jël loolu yëpp teg ko ci ginnaawam, préparé combat am. Te bu weesoo na delluwaat baax a baax a baax a baax, reculer waat, xoolaat boppam bu baax,
Moom Ada Fass.
parce que wax jigul garab asuma ak doomu aadama.
Dëgg la.
Na jéem a def boppam kilifa. Man loolu laa koy conseillé,
Moom Ada Fass.
man loolu laa koy ñaan, loolu laa koy conseillé. Bu góorgóorloo ci làmb ji, entraîné, def lu mu daan def, fa mu tolloon di bëri premier combat, deuxième combat, troisième combat ba yegg fi mu yegg, bu ci góorgóorloo war naa mun a yegg ba bëri roi des arènes.
Enjeu combat bi si ñoom ñaar, si ban camp la gën a nekk?
Moom la aja Ada la gën a méttee.
Ada la gën a métti.
Waaw, Zoss amatu luy prouvé ci làmb, yow wax dëgg, Zoss lu ne def na ko ci làmb, bis yu mag yëpp.
Mais Zoss daan Ada Fass aussi.
Yéen mën na leen jaaxal, mais du jaaxal Zoss.
Waaw, mais mu daan Ada Fass am na leen lu mu ko yokkaat si làmb, moom Zoss da koy dellu si waat si làmb.
Waaw, dëggoo mën a la, même bu ko daanee Zoss am na ndam yi ëpp yu gën a supérieur que Ada Fass.
Dëgg la, daan Boy Niang moom yaakaar naa ndaanaan nga. Daan Gouye Gui.
Ñaata mbër fi daan ay mais nañ wax ci dëgg. C'est que dafa am foofu boo fa tolloo nag ndam rek la jik. Mooy Zoss actuellement pour xaalisam gën a yokk ci làmb, daan Ada Fass moo ko ci jik.
Moom si jóg.
Waaw, man xam naa ni du mbër mi mooy kaana làmb ji moom. Moom loolu laa considéré.
Moom Zoss ndaanaan la, américain la.
Ndaanaan la, américain la aussi, ku mën a bëri la. Waaw, nañ ko gis noonu nag ñu naan ay Ada mën na bëre, mën na bëre. Attention, Zoss daa mën a bëre, daa mën a bëri te daa mën a contrer. Mais gëm naa daal combat bi dina neex, dina am ambiance.
Kon nag jàpp nga ni bisu le 8 daal di nga gis combat bu neex si diggante Ada Fass ak Zoss.
Si dina neex moom, parce que ñoom ñaar yëpp xam naa ne ku ci nekk bëgg nga ndam li. Waaw.
Et lan ngay wax waa Dakar? Parce que wax nga ko léegi, Ada Fass conseillé nga ko. Ana tey lan ngay wax waa Dakar? Parce que moment bi ñu toll, Ada Fass soxla nañu soutien, soxla na waa Ndakaaru nekkaat si ginnaawam comme ni ñu nekkee woon si ginnaawam si combat yu weesu. Ana tey lan ngay wax waa Ndakaaru?
Loolu yëpp dama ko delloo tegaa ko ci loxo Ada, mooy ñoom ñu comprendre ko. Ada tamit mu taxaw taxawaay bi tax ñoom ñu war a toog àndaat ak moom. Loolu moo fi nekk. Waaw, na entraîné, toog ci rukam. Man loolu laa wax, parce que nag ñi lay bëgg, buñ lay bëgg dafa am condition yu tax ñu bëgg la.
Dañuy xool li leen doy moo tax ñu gunge la. Aussi da nga leen woon lu tax ñu ànd ak yow ci côté làmb ak ci côté budul làmb. Làmb day jeex aussi, dañu bàyyi xel ci loolu. Benn passe-temps la rek boo xamante ni kenn ku ci nekk gëm naa ni da nga ci dugg pour wut si dara rek, xam nga boo paree.
Benn laps de temps la quoi.
Waaw, sa waajur nga ci njëkk a bàyyi xel. Ndax mbër moom sama yaay ak gën a sonal.
Teral leen.
Waaw, mais ñi ñaan Yàlla rek mu jël ñoom ñëpp ñu tedd ci, ah loolu laa leen ñaanal parce que làmb dafa métti.
Macha Allah, am na solo. Ñu war a demaat bu ñu paree foofu, jàmbaar ni du fa yam, dañuy yóbbuwaat le 19 novembre diggante Lac de Guiers, sa grand le penseur. Gis nañu mu def benn sortie jëmale ko si yow pour que adversaire yi nga xool adversaire bi ngay jël bu baax a baax. Nee na nga lax sa xel nga xool adversaire bi ngay jël. Mu war a bëre ki nga xamante ni bëre woon ak moom muy Siteu. Combat boobu loo ma si mën a wax?
Waaw, combat la boo xamante ni soriwut ak comme Ada Fass bi, ah. Parce que Siteu soriwuñu quoi en fait ci doxalin.
Ñoo yam.
Parce que chaque fois boo xoolee fee diggante mag ak xale la. Diggante Siteu boo xoolee moo soxla dem ci kaw, du dëgg. Lac de Guiers bëri na ba toll fi mu toll, may wëlbatiwaat may ko sens. Kon làmb la boo xamante ni en fait maa ngi ñaanal Lac de Guiers Yàlla may ko ndam. Waaw, parce que mooy sama mbokk, moom laa xam aussi. Mais combat bu neex la boo xamante ni xam naa ne Siteu moom bu jugee jàmm gën ñëpp jug.
Tarkindaa bi lay bëreel de te di ngeen bëre.
Waaw, dëggoo ma ne bu jugee ñëpp jug. Waaye Lac de Guiers moom Yàlla koo nattu. Andi Sénégal ñëpp faalewu loolu.
Ndeysaan.
Non. Moom ay waxi supporter ak yooyu mu intéressé ko. Lac de Guiers moom biir géew rek ko intéressé. Supporter nag dafa am solo ci làmb. Ndax boo ko amee di nga taaral làmb, di nga yokk ambiance, promoteur yi nan la gën a bëgg aussi parce que loolu mooy àdduna. Mais nag biir géew da ci am solo aussi, waaw. Parce que wàllu supporter yi yow la, mais victoire bi da waaw dañ koy compter ci yëf yi. Mais Siteu mbër la mu mën a bëri la. Bëri nag ay naataangoom yëpp ñu mu ci mën a daan daan na leen. Ñu ko ci daan bëriwul, du dëgg. L'essentiel daal maa ngi leen ñaanal rek Yàlla gunge leen ci combat bi. Ñu dugg ci bisimilah rahmaani rahiim génn ci alhamdulilah rabbil alamin.
Enjeu combat bi ban
Mais maa ngi enjeu combat bi est-ce que lu doon ma amee man enjeu amu ci de.
parce que coow li bëri na si ndax lan?
Làmb la rek moo tax, mais man gisuma ci enjeu mais
Mais Lac dafa jël combat bi, coow li bëri. Lac de Guiers 2 coow li gën a bëri si côté am. Siteu la jël, dafa war arbitre dafa war siffler, mu wàcc ci tànkam dox si kaw Siteu, xeex ak moom, duma ko daan ko. Wax jooju communication boobu bëri lu muy mu ngi koy dégg si noppam en tant que frère am. Tey lan nga koy wax si loolu?
mu bëreelu dal xelam. Est-ce que Siteu dina taxaw xeex ak Lac de Guiers?
Bëri lu dal xel. Siteu kay nan day xeex ak moom, nee na Lac de Guiers moom na préparé.
Est-ce que man est-ce que taxul may wax de, dama ne est-ce que dina xeex ak moom?
Posé woo question. Moom Siteu.
Waaw.
Siteu kay nan day xeex.
Ah, bu dee ni mu ko waxee noonu lay amee combat bi moom dana gaaw, mais gëwuma ko wax dëgg Yàlla.
Gëmoo Siteu mu xeex Lac de Guiers?
Ah non, gëwuma ko. Man kay gëm naa ne bu arbitre sifflé moom ay déplacement yi métti dina fa am.
Siteu kay nan day samp njaaga moom, samp ay tànkam.
Mënul samp njaag moom parce que booy njaag moom mënu ko samp parce que bu koy sampal moom day doon koo xam ne neexoo ngeen ci doole, neexoo ngeen ci xeex.
Ndax lan?
Waaw, mais ñoom ñaar neexoo ñu ci doole moo tax.
Lan ngay wax sa dernier kàddu si boobu combat? Lan ngay wax supporters yi, waa Diamaguène, waa Guédiawaye, ak si bis bi nga xamante ni waa Jàmbaar ñoo ko tëgg rien que pour bégal ñi nga xamante ni ñooy amateurs yi?
Waaw, di ci wax nag ni supporteru Guédiawaye yi, supporteru Siteu yi, supporteru Zos, supporteru Ada Fass yëpp na ñëw soutenir seen mbër. Parce que tamit làmb ji lu muy métti métti, wax ji li muy bëri yëpp benn fan la. Bu jeexee Lac de Guiers ak Siteu ñoo bokk ndey ak baay, Zos Ada Fass ñoo bokk seen ndey, ñoo bokk seen baay. Xaalis la ñuy may lente, lu ci mënta am rek Yàlla bu dara d'abord dara ñaaw ba ñu dox seen diggante ñoom ñaar. Mais daal li nga wax ne làmb yi neex la jàmbaar tëgg, làmb yi am solo. Di ñaan Yàlla ñu dugg ci bisimilah Rahmaan génn ci alhamdulilah rabbil alamin.
Maa ngi jàmbaar, lan nga may yokk si liggéey bi?
Waaw, Yàlla na Yàlla gën a yokki kattan, defal la gën a doon jàmbaar, ndax jàmbaar nga woon, ah ñëw fekk ci jàmbaar, kon jàmbaar rente leen rek.
Ñu jàmbaarante.
Waaw, moo gën a wóor. Yàlla nañ ci Yàlla defal jàmm.
Émission bi nag dam la bett, bëgg naa ñu jël suñu temps dooraat beneen bu neex te mi ngi taw, gis nga mi ngi taw.
Waaw, ci nga dëkk ak man, taw bi maa la dàq, maa wàcce ndox bi gannaaw Yàlla maa ko wàccee ko, mais Yàlla baax na da naa la bàyyi ak yow, mais bàyyi naa la ak Yàlla nag.
Yaa wàcce ndox mi. Ajo mi ngi noonu, macha Allah, am na solo ji bi. Ah, gis nga, macha Allah, kàddu yi Am na solo, lépp lu si neex rek suñu borom la, waaye lépp lu si naqadi suñu matadi la, ndax dañu bëggoon lépp neex. Waaye Ibrahima Arona Diallo, encore une fois, chéri Tata Mbayang, maa ngi lay nuyu di la ziar, le DC, le juriste, l'homme social. Maka Diaw, li muy dëkkee sama nopp chaque jour di ma ko wax, loolu du hasard. Bëgg na la te gis na lu baax li nga xamante ni yaa ngi koy def. Kon yaakaar naa bu ñu téye suñu micro war nañu wax lu baax li nga xamante ni yaa ngi koy def foofu sa Dagana. Yow Ibrahima Arona Diallo, chéri Tata Mbayang, di la ñaanal encore une fois, li nga bëgg yaa ko xam, yal na la ko Yàlla suñu borom defal si barke Seydina Mohamed. Waaye nag Koura Jibi, sama benn jigéen, tey la anniversaire am. Koura, ah, doomu Tata Abi, mi ngi foofu sa Tëngéej. Koura, maa ngi koy souhaiter une bonne anniversaire moom Koura. Yàlla na dund, Yàlla na màgg te Yàlla na yor si barke Sëñ Babacar. Mbokk yi, dig daje beneen si beneen numéro ak beneen invité ak jàmbaar. Fii ay jàmbaar la te jàmbaar rek lañ fiy invité. Jaay ngeen jëf.